Lala Faye.
Tey est-ce que mën ngeen ñu wax tey bon lan moo waral ba ngeen organiser fii tey li nga xamante ne moom mooy consultation gratuite ànd seeg ñi nga xamante ne ñoom?
Tey jii dañoo ñëw fii pour jàppale gars yi pour seen wérgu yaram ak yooyu, parce que soxla nañ ko trop ci moment yi ñu toll nii. Waaw, ci atmosphère beeg seen mouvement yi, surtout jaaykat yeeg commerçant yeeg yooyu, kon te yàgg nañ fee ñëw, seen coono beeg yooyu, pour ñu mën gën leen mën a jàppale.
Mais est-ce que mën nga ñu wax yan ay cas grave yoo xamante ni jot ngeen ko nemmeeku?
Non, à ce moment moom amaguñu yenn cas grave moom, macha Allah.
Lan ngeen di gis fii nga xamante ni ñoo ñëw fi ngeen leen di consulter?
Instant bi fatigue beeg syndrome grippal beeg yooyu moom la ñuy ëpp luñ fiy gis daal, luñ ciy jànkonteel.
Tey bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy lancé bon mbokku taalibe yi nga xamante ni dañoo ñëw fii, ban message lay doon?
Ñoo ngi leen di wax daal ñoom ñëpp ñu ñëw, c'est gratuit. Koo xamante ne am na loo sentir sa yaram, loo xamante ne tàmmoo ko sentir sa yaram, nañ ñëw fii, on est là pour eux, jàppale leen ci situation beeg yooyu.
Depuis quand yéen a ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy Touba di def organiser li nga xamante ne mooy consultation gratuite?
Non, man nag sem te ren ji mooy sama deuxième édition, mais ñoom daa mel ni yàgg nañ koo commencé daal, waaw. Ok, merci.
Elix Santé day kii nii, Elix Santé day organiser ay consultation gratuite pour participer ci màggal bi, en même temps dimbali ñi nga xamante ne mënuñoo ñëw ba fii di dem hôpital genre at affaire yooyu.
Mais bi ngeen démarré ci suba ak léegi, amul cas grave boo xamante ni jot ngeen ko?
Non, amagul.
Yan cas ngeen nga xamante ni jot ngeen ko gis ñu ñëw fii?
Fi mu nekk nii, pour ñi nga xamante ne fatiguement la ñuy kii affaire yooyu.
Bu fekkee am ngeen message boo xamante ne dañ koy lancé mbokku taalibe, parce que souvent dañuy gis ne nit ki day dem ba sant si yaram ne feebar attaqué na ko, muy soog a dem seeti médecin.
ñëw
Bu fekkee am nga message boo xamante ne da nga koy lancé mbokku taalibe yi ñëw, ban message la?
Surtout loolu, ñu ngi leen di naan ku nekk loo yëg sa yaram te xamante ne mosoo ko see yëg, nga daw dem hôpital gaaw si nu mu gën a gaawee, moo gën ngay toog ba mu sonal la wala ba mu ëpp ay loxo ngay doog a dem hôpital, sa coono lay doon.
Mais bu fekkee exemple tey da ngeen fi gis benn cas grave, ah mu wóor na leen peut-être yéen il faut ñu évacuer ko, nan lay demee boobaa?
Waaw, dañuy xool li nga xam ne mën nañ ko kaa defal pour calmer ko, ñu defal ko ko, après ñu doog kaa évacuer, waaw.
Tey bu fekkee am nga message boo xamante ne da nga koy lancé jigéen ñi nga xamante ne dañoo ñëw ci màggal bi, surtout loo xamante ne dañ ko war a moytu ci seen wàllu wér-gu-yaram, ban message lay doon?
Dama leen di kii, maa ngi leen di wax ñu moytu comme di def li nga xam ne attanuñ ko daal, ak di lekk yenn lekk yi nga xam dañ koy jaxase. Ku nekk nga jël li nga àttan, nga lekk li nga xam di nga ko mën a digérer tamit, waaw. Waaw, ok, merci.
La quoi, parce que loo xamante ni depuis des années ñu koy def, en même temps tamit ñun mënuñu lu dul apporter à chaque année suñu contribution par rapport ak journée bi, parce que sëñ Bara ak Hélicentré kooku, c'est une longue histoire, parce que sëñ Bara moom moo nekk Hélicentré ba dara nekkul woon dara, moom moo leen boot, moo leen tatagal ba tey, macha Allah, alhamdulilah. Kon jaadu na Magal Touba bu jotee, à chaque fois rek ñu koy def, mu nekk loo xamante ni chaque année rek dañuy ñëw di ko jaayante, di jaayante ci bés bi quoi. Ca bañ ko tàmbalee ba léegi tamit yokkute lañ ci gis, macha Allah. Waaw, di gërëm ñëpp ñoo xamante ni étudiants yi, waa IM Télé, surtout le DG Sow, l'infatigable, nga xamante ni da ciy fournir moyens yu bëri pour la réussite de cette journée. Bon, loolu laa amoon lu ma ci wax. Bon, depuis ce matin bañ tàmbalee journée ba léegi, am nañ fi ay cas yi fi gën a noté nag, yoo xamante ni ñoom ñoo fi gën a feeñ, mooy les syndromes grippal. Syndrome grippal yi daal ñoo fi gën a bëri quoi. Waaw, effectivement, am nañ ci six cas yoo xamante ni, parce que comme ni ngeen ko xamee rek, suñu mbokk séeréer moom bu ñëwee ci événement yi mel nii, en général lekk bi ñuy mélangé, intox yi dafay xaw a bëri, ba tax na bañ xëyee ba léegi am nañu six cas yoo xamante ni. Bon, bu dee cas grave dafa am, on soulage juste le patient, après ñu référé ci zone de responsabilité bi la nekk. Bon, message bi ñuy lancé mooy gërëm, di leen gërëm, di leen remercier franchement, parce que gis nañ suñ fi ñëwee ñu ñuy contribuer, di ñu jàppale ci wàllu outils yi ñuy soxla, table yi ak lépp. Di gën a ñaaxaar rek mbokk taalibe yi, ñun ñëpp ñu àndandoo comme ni ñu koy defee chaque année. Lu ñu def ren, ñu jéem a xool pour multiplier les efforts pour année bii di ñëw ñu gën a defaat un pas de plus quoi, waaw. Bon, surtout ci volet boobu tamit dafa xaw a des, parce que ñu ngi ci doon waxtaan ak surtout mooy initiateur bi, mooy DG, parce que acte yu mel nii boo koy def da nga ko war a bëral, parce que bu ci jokkoon ak sëñ bi bala mu délégué ko ñoo xamante ni comme ñun yàgg nañ ciy mbëbët ak moom, mu am ñoo xam daf leen délégué uniquement pour ça, ñu def ci ay médiation, parce que yu mel nii en général jaadu na boo koy def nga dem def déclaration, même PRA ñu am ay soutien de médicaments, mais manière bi ñu koy organiser moo xaw a des, ba tax na déclarant responsable ku initier projet ci activité bi nii da ciy sonn financièrement. Mais loolu lu ñu gën a mën a réfléchir la, xool quels sont les voies et moyens yu mën a emprunter, au moins mu gën a yomb ci moom, mooy voie de recours bi nga wax noonu. Ministère xam à chaque fois, chaque année rapport yi ñuy jaar ci ICP bi, ICP bi ko mën a yégal ci kaw, mais comme nii du am benn traçabilité, c'est le grand regret quoi. Foofu daal lañ xooloon, foofu moo amoon ay points yoo xam ne c'est à améliorer, war nañ ci gën a taxaw seetlu. Bon. Effectivement, parce que les médicaments, ça coûte excessivement cher. Ça coûte excessivement cher, on peut pas tout avoir. Il faut que mu am à chaque fois des manquements. Bu ñëwee ba fii la ñuy jéem a xool en collaboration avec Codé, mooy l'infirmier qui est sur place, ñu jéem a trouver une solution par rapport ak yenn médicaments yoo xam dañ koy soxla ci mënut a ñàkk. Comme d'ailleurs on a des problèmes de seringue, mais on est en train de trouver une solution. Mënut a ñàkk nag ci. En tout cas, on vous remercie de votre attention.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Caroline Mendy. Initiative bi, couverture médicale bi, initiative bi si suñu directeur la jógee. Chaque année moom moo ñu leen di andi couverture médicale.
Acte humanitaire bi ñuy def, le don de soi moo ci gën a marqué parce que dañ ko def sans attendre rien en retour. En plus ñu ñëw fi aussi, yaa di jàppale ñu aussi, ñëw fekk fii sëñ bi ak yooyu, ñu jàppale ñu, épaulé ñu ba sunu acte ba sunu acte sant vraiment yenn coono yi en fait. Consultation moom daanaka saa boo koy def di nga jànkonteel ak cas yu bari, mais lu si gën a jànkonteel mooy cas de paludisme. Dañu faral di am ay cas de paludisme. Yaakaar naa loolu mooy cas yu grave yi nga xamante ne am nañ ko. À part ça, y a juste les traumas et tout, loolu rek la. Non, je pense pas que gouvernement bi ñu accompagner parce que amuñu benn subvention, dañuy dem ak suñuy propre moyen. Directeur bi moom mooy déployer les moyens nécessaires pour que ñu mën a ñëw couvrir couverture médicale bi ici à Touba. Si dafay am danger parce que mën na ko andi intoxication, des fois les cas de diarrhée aussi dañ koy enregistré lu bari. Les médicaments surtout, médicaments yi dañ koy soxla parce que des fois da ngay consulter am yenn cas yoo xamante ne da nga ko war a bindal médicament, mais médicament bi du fi am, ñu bind ko pour que moom mu dem jëndi ko pharmacie, mais dara wóorul si ba xam moom mu dem pharmacie jëndi ko parce que si n'a pas les moyens du ko mën a jënd aussi, parce que bu ñu nee consultation gratuite, donc ñu am ay garab moo ñu doon gënal ak les matériels nécessaires yi nga xamante ne dañ koy utiliser suñuy consulter. Autorité, je m'adresse directement au ministre de la santé mu jàppale personnel de santé yi, ñu jéem a tamit recruter le maximum de personnel de santé parce que la demande est là, mais kii bi personnel bi dañoo manqué vraiment. Ñu jéem a xool nu ñuy jéem a recruter les personnels de santé, jéem a leen insérer dans la fonction publique pour ñu mën a liggéey, ñu am ay personnel de santé yu qualifié da nga xam te ne dafa doy, parce que des fois les personnels de santé ont du mal à couvrir une zone.
Am mbégte lool nag ci waa Elite Santé ci seen taxawaay ak seen yëg, ndax liñ ci jàppee télé bi xam naa tamit waxtaan ak dañ ko dagg, ndax xëy na sant nañ bu baax, gërëm ñëpp ci seen taxawaay ci santé bi ak li ñu nekk ak waa daayira Xidmatul Xaadim bu Ndar, ndax sëñ Kadeer ngi fi, sëñ Babacar ak waa Xidmatul Xaadim bu Kaolack, sëñ Fall Makoddu mi ngi fi, ak waa Xidmatul Xaadim bu Kër Xidmatul Xaadim bu Dakar, Xidmatul Xaadim bu Touba Darou Tanzil, Xidmatul Xaadim bu Thiès, Xidmatul Xaadim bu Louga, Xidmatul Xaadim Touba Ndiaye Ndiaye. Ñëpp tamit gis nañ seen yitte ak seen taxawaay ak seen pastéef. Xëy na kàddu gi damay yëg ne ñu gën di wàññi ko rek, moo tax ñu yemale foofu waxtaan wi, jox colonel Maboy, moom mi ngi doon bind ci procès bi lu gën a yaatu, mu àggale jotaay bi. Sant leen bu baax, gërëm leen, ñaan suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir te jàppandal lépp, barke Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye nag di sant bu baax waa culturel bi, di leen wax sëñ Moustapha Kane yaa ak sëñ Moustapha Mbengue gën leen a taxaw ci culturel bi, ndax mooy liggéey bi. Taxaw leen ci culturel bi, mooy liggéey bi. Am na nag benn mbokk taalibe bu fi jaayante léegi, nee na bu déwénee dana fexe fii leen wër mu gën a yànj, mu gën a murite. Waaye yéen bu leen fexe leen bu leen ci kenn man, bu ngeen yeexee nag Sëñ Tuubaa defal ko boppam, ndax lépp lu ñuy sumbal Sëñ Tuubaa ba di ko xalaat, Sëñ Tuubaa noppi na ko. Ku ne man la mu jox la ko rek lay xalaat. Man nag moo tax saa su ma taxawee ne ko dem ma dem, ko dem ma dem, ndax xam naa ne Sëñ Tuubaa noppi na ci mbir mu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.